Mais daa bokk ci màndargay fin du monde, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn xadis, xadis bi nga xam ne Abu Hurayrata radiallahu anhu moom moo ko solo. Yonent bi nee na: laa taqumu saatu xatta yuqbada al ilm. Mu ne bésu pénc du taxaw lu dul dañuy jël xam-xam, dañuy ngëpp xam-xam, mooy xam-xam du amati. Nu ñuy jëlee xam-xam mooy boroom xam-xam yi ñooy faatu benn benn. Kon boroom xam-xam yi faatu yu ñuy faatu, xam-xam di néew, loolu daa bokk ci màndargay bésu pénc. Ñaareel bi mu ne wa takthura azzalazil, wa takthura azzalazil. Mu ne bokk na ci signe yi tremblement de terre yi day bëri lool, day bëri lool. Te tremblement de terre yi bëri na lool ci àdduna bi. Waaw, kon loolu daa bokk ci màndargay bisu pénc. Kon mbokki jullit ñi, nañ gën a ragal Yàlla, delluwaat ci Yàlla, nañ delluwaat ci Yàlla, ndaxte sunu borom mi ngi wax ci suratu Sajda: wala nudiqannahum min alcadaabi al adna duna alcadaabi al akbari laallahum yarjicuun. Yàlla nee na ci lu wér dinaa leen mosal lenn ci mbugal bi nga xam ne bu ndaw la, bu suufe lay doon, laataa mbugal bu màgg bi di ñëw. Su ko defee ngeen mën a dellu ci Yàlla, ndaxte tremblement de terre yii nii, loolu lépp la plupart sabab bi mooy wan bu ñu wan ginnaaw borom bi tabaraka wa taala ak mooy Yàlla yu bëri yi. Kon nag lii ay avertissement la ci ñi nga xam ne ñoo fi des, ñi gën a bàyyi xel Yàlla, xam ne Yàlla mi ngi gis lépp lu ñuy def, mi ngi dégg lépp lu ñuy wax. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax, ndaxte lii lu ndaw la, mais yowmal qiyaama mbugal bi moo gën a tar. Kon nañ delluwaat ci borom bi, tuub suñuy bàkkaar, tuub tuub bu sell, delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala. Ñu xam ne bu baax ne ñu ngi ci aaxiru zaman, mujjantelu jamono. Moo tax sang bi ne mujjantelu jamono wala daa bokk ci signe fin du monde, tremblement de terre yi day bëri. Mu teg ci leneen, mu ne wa yataqaaraba az-zaman, wa yataqaaraba az-zaman. Mu ne jamono yi day jegante, day jegante. Xoolal jour yi nu ñu gaawee, xoolal année yi nu ñu gaawee, heure bi daa gaaw lool. Loolu daa bokk tamit ci màndargay bésu penc. Mu teg ci ne wa tadharal al fitan, wa tadharal fitan. Mu ne bésu penc laataa moo ñëw, bokk na ci màndarga yi, fitna yi day bëri ci kaw suuf, fitna yi day bëri lool ci kaw suuf. Allahu akbar. Xool fitna yi rek nu mu bëri ci réew boo jël, la plupart fitna kese, moo xam tension politique, moo xam tension sociale, et cetera. Bëri na lool fitna yi, foo dem bëri na ay fitna yi nga xam ne mi ngi nekk ci dëkk yooyu noonu. Kon daa bokk ci signe fin du monde. Bu ci topp mu ne nag wa yakthura al harj. Mu ne ray bi day bëri, ray bi day bëri lool. Xoola ray bi nu mu bëree ci àdduna bi, ñaata ay bakkan ñooy rot ci ay minute ci àdduna bi yëpp. Subhanallah, lii yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, te lii yëpp ñu ngi koy gis. Kon yow jullit bi, préparel sa.